Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala PayPal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amat mbégte, contentement pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, tey nag jotaay làmb ñu déplacé wu fii si Mbour, ñëw seet champion koo xamante ni wax dëgg Yàlla, kon ni ko gars yi di wax, Bombardier bu bees tàq lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom làmbam bi mu jëm, moom ak Eumeu Sène, ak actualité ak instant bi nag ñi gars yi naan Bombardier âge bi mu toll si la gën a kiiwee, nu mu tudd, si la gën a saligee quoi. Loolu yëpp dañ ci waxtaan, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo. Ñoom contentement jàkkaarloo ak moom, ndax moom suma frère la, suma xarit la, suma lépp la. Franchement mu nekk ku baax moom, su ma ko gisee moom mooy loolu. Mais nañ ko bàyyi mu nuyoo, ndax fan yi nag maam dañoo xawoon a xuloo, dama ko gëjoon a dégg. Maa ngi
Waaw Fatima, maa ngi lay ziar bu baax, doom baay, di la bëggee, di kontaan trop si jàkkaarloo ak yow, parce que li nga ko waxee, sama jigéen nga, sama xarit nga, loolu la Yàlla def. Mais nag amoo frontière si benn mbër. Waaw, mbër yëpp say frère lañu, say xarit lañu. Di rafetlu liggéey bi, di wax ni damay am contentement nag pour jàkkaarloo ak yow, développer waxtaan si lépp daal, si làmb ak si lépp, waaw.
Bala ñoo dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci waxtaan bi, dañuy dugg ci li nga xamante ni moom lañ ñu defal, muy stade bu bees bi nga xamante ni tey yéen ñëpp moom ngeen doon rêvé ñu am ko. Ñu gis ni génération 2002 ñëw nañ fi football fo ànd ak ñi nga xamante ni mën nañoo wax ni pays africain yëpp, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon sax ay joueurs yu mag seen équipe ñëw football lool. Mais inauguration stade bi, nan nga ko gisee ba pare?
Waaw, dama koy rafetlu rek parce que dafa tombé aussi ak ñu jël Coupe d'Afrique. Mais avant may sori aussi, may féliciter Lions yi bu baax a baax, di leen wax ni sport, surtout football rek tey, surtout équipe nationale, léegi ngay gis 2-3 jours yoo xamante ni Sénégal yëpp benn bopp la ñuy doon. Loolu c'est rare, parce que bu dee bëre la, affaire de quartier la, affaire de kii la quoi. Mais football moom vraiment affaire de nation la. Kon ñu ngi leen di féliciter bu baax. Mu tombeek aussi ñu doon inauguré benn stade bu bees, ñu tuddee ko Maître Abdoulaye Wade. Ñëpp rafetlu ko, waaw, parce que vraiment liggéey na ko ci Sénégal, liggéey na ko ci àdduna bi ba nit ñëpp xam ko. Kon bu ñu ko tuddee stade bi, loolu lu jaadu la, lu rafet la. Defe naa nag Sénégal actuellement ñu ngi am vraiment stade yoo xam stade yu bees la ñu nag. Nañu waxante dëgg quoi, parce que nit buy liggéey aussi nañu accepter ne mu ngi liggéey. Kenn mënu matériel lépp. Mais vraiment am nañu arène nationale boo xam ni pour làmb la, am nañ arène, stade Maître Abdoulaye Wade pour football. Waaw, donc ñu ngi ñaan rek yeneen stade am ci, mais nañ ko respecté rek. Xam nga bisu moom yombul, te defe naa def nañ fa ay milliards. Donc ay milliards nag, bu ñu ko defee dañ koy accompagner, maanaam kenn ku si nekk rek jàppee ko comme sa alal bopp. Bu ñu ko defee rek dina baax, waaw.
Bala ñoo ñëw ba tey, gis nañ fan yii B52 violence bi dafa bari, ray bi bari na. Ñu gis ni fii ñun valeurs yi nga xam te ne ñoom la ñu inculqué woon dañ ko commencé perte. Suba nga gis kii ray nañ ko, suba nga gis, surtout ñu gis ni daal affaire bi dafa dem ba benn instant amatul sax frontière. Mais loolu nan nga ko gisee?
Man yàgg naa ci wax, yàgg naa ci wax, amul ku koy rafetlu. Man dama koy ñaaw lu baax a baax. Mais man barki démb rek maa ngi waxtaan ak sama benn xarit. Ma ni ko man génération bii mujjee léegi dañ ma jaaxal, parce que bu njëkk, bon, avant ñun peut-être, mais ñun sunu génération, li ma jot a fàttali ko tuuti, xale bu njëkk da ngay ragale, da ngay rus sax bokk ci famille ñu lay dégg si yenn yi. Mais léegi boo xoolee génération bi léegi, booy yi léegi dañu am lu ñuy tudd ay gang, ñii di ko tudd ay genre mafia. Li si ëpp ay règlement de compte la ñuy doon lay doon. Te booy yi si bëree bari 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 dañuy teel a tux, parce que ñoom slogan wu tux pour ñoom affaire guerrier la, te loolu affaire complexe la. Te defe naa tey alal bi nga xamante ni tey da nga dóor nit nangu ko, da nga rey nit, loolu yaakaar naa boo ko indee sa famille waroo fier.
Te yaakaar naa ku si nekk tey war nga doon fierté sa biir famille, ñu xam ne li ngay liggéey, yaa ngi koy liggéey ak sa ñaq, indi ko sa famille mu leew la doom. Mais actuellement boo xoolee Sénégal fi mu toll, lu bëree bari bari bari, valeur yu bari bari dañ ko ñàkk. Bu njëkk ba mosaan dégg ko ñu rey, niñ koy ngandalee, fi ñu ko daan yóbbu niveau bi. Léegi boo seetee, buñ la reyee comme 2 jours, nit ñi fàtte, parce que valeurs yi ñoo manqué. Léegi amatuñ ay repères. Donc il faut ñu gën a yaraat xale si kër yi. Xam nga, yar xale nekkul rek jox lekk mu naan, après nga bàyyi ko si mbedd mi. Il faut nga éduquer ko, mu am ko mu ragal, ba nga xamante ni bu génnee tey dina sóoraale ni man de bu ma defee benn bêtise tey, su ma ñëwee dinañ ma rey. Mais bu loolu amul, xale yi amatuñ benn repère. Fu mu nekk, lu leen neex la ñuy def, waaw.
Message bi am na solo, ndax ay porteur de voix lañ, ndax nekk na ñoo xamante wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee nit ñi dégg leen. Eumeu wax na ko démb, moom wax na ko tey. Mais B52, bala ñoo ñëw sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, combat royal bi, bëri nga ak Modou Lo, ñu nekk combat boo xamante ni jàpp nañ ko, jàppati ko, jàppati ko, di ñaan Yàlla nag combat bi ñu tëgg ko mu jeex. Mais ñaari mbër yi, nan nga leen gisee, Ama ak Modou Lo, seen état physique?
Waaw, li ma leen gisee keroog seen face à face bi, ku nekk sabadoor la sol, munoo juger. Mais yaakaar naa bokk sama yaakaar ne ku ci nekk durant bi ñu jàppee combat bi ak léegi parewu ma wala lii des na moom. Bu leen Yàlla may jàmm rek, kenn waru ko fa wax. Te ni ma leen gisee nag, dafa mel ni mbër yu fonk entraînement la ñu. Kon nag ku si nekk yaa ngi liggéey ak sa staff. Man nag du ma si mën a commentaire lu bëri bëri bëri, parce que làmb bu jegesee dafay naqee def analyse. Am na nooy defee analyse, ñu ne dafa far kii wala dafa xeex kee wala yooyu, te loolu laa ci Voilà, mais daal ni moo gisee, mën na nekk combat bu neex de.
cadre. Mën na gaaw.
Mën na gaaw, mën na yéex, mais xalaat naa daal bu dépassé 5 minutes njëkk yi, combat bu mën a yàgg lay doon.
Avantage.
Takk bi ma la wax.
Su dépassé cinq.
5 minutes mën nañ bëri combat bu yàgg. Bu jël amul si 5 minutes njëkk yi, di nga gis combat bu duré bu yàgg.
Mais bu duré, kan la, kan moo ci avantage?
Non, man gis naa ne ay xale lañ, amul warul indi inconvénient si kenn, parce que li ngay xalaat mooy ay conditions physiques ak yooyu. Parce que tey ku si nekk dafa am loo avantage sa morom. Seen ñaar tànk yi ñuy teg, kii pied droit la, kii pied gauche. Xeex ba day desee rafet trop, xeexu calcul lay doon. Ku si nekk it, tànk bi sa morom di jub, bi sa morom di teg daf la arrangé. Modou Lo gauche lay teg, Ama droite lay teg. Modou Lo dafa mën a bëreeg pied droite, Ama mën a bëreeg pied gauche. Moo tax may la seen tës ju njëkk ji, bu si jël amul ba ñu tàqali ko, combat bu yàgg ngay gis, waaw.
Kon mën nañoo xam bu yàggee mën nañ cee xaar ni ko.
Mën na nekk, mën na jeex si avertissement, parce que bu ñu jàppantee, ku nekk xam sa moom lu muy saf, kenn dootu nangoo jël yenn risques yi. Loolu moom maa la ko wax, waaw.
Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko, mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala PayPal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.